Ki nga xamante ni mooy Virginie ndeysaan. Waaw, xoolal ma lii. Lii lanati la. Boo ko xamee wax ma Saliya. Ndeysaan, cey Caatu Ndakaaru. Moo ngi noonu. Am na si série bu mu bokk moom. Xaw ma série Virginie xaw ma.
Est-ce que du moom?
Moom la.
Mooma.
Punkal mi la.
Ak a neex a xàmmee.
Ndeysaan. Ak a mën rôlam.
Waaye ku muy bëreel.
Ndeysaan.
Am na combat nag.
Am na combat de. Lii ak série du benn. Am na lu leen différencier ndeysaan Caatu Ndakaaru. Ziza, Ziza ku mën a fubal la. Ku mën a fubal la. Ndeysaan. Ñoo koy présenté ñaari mbër yi. Waaw waaw, ñoom Karbala gi noonu.
Troisième combat de la soirée ci biir géew bi.
Ndeysaan, Caatu Ndakaaru mu ngi ci digg géew bi ndeysaan. Mook Saa Jaxaay. Ñoom ñaar ñoo war a laale. Jëflante ko ci fulla ak fayda ak personnalité ndeysaan. Waaye mbokk yi, Petit Production moo ñu fi woo tey. Le grand promoteur. Le promoteur idéal. Ayca, mooy noonu ndeysaan. Caatu Ndakaaru ak ki nga xamante ne mooy Saa Jaxaay.
Caatu Ndakaaru moo ñu wan gannaaw.
Mooy pungal bi.
Waaw. Saa Jaxaay moo ñu wan kanam. Saa mu ngi teg benn sengoor. Lii dama ko doon faral di gis ci Boy Niang 2. Du ko jéggi. Saa yoo ko jéggee fekk si ko mu daan la. Bàyyi na ko léegi, xaw ma nag lu tax mu bàyyi ko.
Ndax dina gaaw combat bi?
Waa, loolu nag mu ngi dépendre ci ku tuuti ki. Ndax ku mag ki day défendre. Ndax luur la ak lese.
Ndeysaan.
Kon défendre bi moom mii di luur moom la war.
Moo tax yaay ba mënal ku sa yaay di jàmbaar doo daw xare de.
Daw xare déedéet.
Ndeysaan, Saa Jaxaay ak Caatu Ndakaaru.
Jaxaay ak Caat.
Waaye Caatu Ndakaaru nag mii yaakaar naa ni xammee nga ko ndax da ngay seetaan série yi.
Waaw.
Ndeysaan, moo bokk si Virginie. Fii si Virginie.
Est-ce que xam nga ne kii sama dooma?
Sa doom la. Ndeysaan.
Est-ce que xam nga ne sama dooma?
Ndeysaan, jëlal ma loolu.
Mais nag dañoo xamante wul ca miinante wuñu.
Ndeysaan.
Ndax fii la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee.
Caatu Ndakaaru.
Ca moom Caatu Ndakaaru.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaye mu ngi bëri xale bu ma xale bu waane.
Xale bu waane boo xamante ne ni loo ko may mu jël.
Saa Jaxaay.
Du la may dara.
Ndeysaan.
Ca loo ko may mu jël.
Loo ko may mu jël.
La mu laloon ca suuf.
Ndeysaan.
Caatu Ndakaaru fëleñ na ko.
Ay ca Caatu Ndakaaru ndax daa bëgg a dem wala?
Waa, dox wuti ko. Jàkkaarloog moom. Ne mëm ma miiral. Fatt lépp baraayi.
Laa ilaaha Ñam na ko de.
illallah. Ñam na ko. Ñam na ko.
Ba pare cadré ko.
Ba pare cadré ko, fatt ko ne du ko may dara.
Fatt fépp.
Caata ngay dem. Caata ngay dem.
Caatu Ndakaaru.
Caat, lii lan la? Saa Jaxaay.
Caat, attention.
Da koo bëgg a arbitre bi day wax ak moom, day jël avertissement, munul ñàkk.
Waaw waaw, xam nga ku la jël la avance bi. Waaye jëlal jël la jël la. Ndeysaan.
Benn avertissement.
Caatu Ndakaaru risque la.
Caatu Ndakaaru risque la. Saa Jaxaay ngay deltu ginnaaw.
Ba tey cadré.
Ba tey da koo cadré, door kor. Ay waay bu mu ko kor. Way sama dina ko kor. Ay waay.
La ilaha illallah, tax na ko. La ilaha illallah. La la nar ja imposé. Daan na ko, jàpp na ko. Oh.
Waa, xale bi mën naa bëre.
Mën na bëre.
Saa Jaxaay ndaanaan la de.
Ndaanaan la. Petit waxoon nañu ko de.
Waaye dama la ne doole moo doxut jàmm.
Ndeysaan.
Li nga mën ak li nga bu jàmmee ndigg li rek mu yàqu.
Ndeysaan.
Bu koy door ba mu sigil ko.
Jàpp la bëgg.
Li mu bëgg su ko amee. Wëlbit gàng lay doon.
Ndeysaan.
Saa du ko may dara.
Kootu na ko. La ilaha illallah. Daan na ko. Waaw waaw, Caatu Ndakaaru. Daan na ko.
Daan na ko.
Ndeysaan, jëlal lii.
Waay, kii daanaan la. Kii daanaan la.
Xale bi.
Dëkk bi daanaan la.
Gis nga lu mu mobilisé.
La ilaha illallah.
Ndeysaan. Daa mën a bëre. Oh, benn ñee. Jëlal Benteñe ngi ci biir géew bi ndeysaan. Xale baa ngi noonu. Daaw.
Tranquille la indi. Xale la. Bi mu juddoo yàggul. Barki sëñ Bamba xale la, bawal bawal la.
Man de pour man G série rek la mën.
Billahi.
Pour man G série rek la mën.
Man de pour man G série rek la mën.
Ndeysaan.
Ah, kon kii moo di série.
Moo nekk si Virginie.
Ah, kii moo di Virginie.
Ndeysaan.
Ah.
Daa mun rôlam, mun na bëre ndeysaan.
Kii daanaan la, kii daanaan la.
Waaw, jëlama jëlama Sa Jaxaay, waaru na. Waaru na xale bi. Nee naa ne il est là pour satisfaire.
Suñu cameraman moo ay.
Ndeysaan, xës daali.
Xës daali.
Waaw waaw. Xoolal muy du muy jëlee Sa Jaxaay. Sa Jaxaay wa moo. Qu'est-ce que c'est que ça? Eh lan la eh. Ba li ngay def waay, yemal waay, yemal waay, Sa Jaxaay, ba li ngay def waay.
Taaliba Seexu ko téye.
Waaw waaw, na yem, taaliba Seex la téye de.
Sa Jaxaay da nga daan bëre di daan muy neex.
Billahi.
Tey buñ la daanee nangul Sa Jaxaay.
Muy bëree daanu.
Ndax xam ne bis bu ne bés a koy fay ndeysaan.
Dama ko contre naa. Ndax xam nga lu tax?
Ah.
Day wàññi sa dignité.
Da koy wàññi.
Waa léegi bés boo daanee ndax di nga sibile.
Mais ana doomi jàmbur yam daan daan. Ñii muñ.
Sama victoire la lii, yéen a ko gis, yéen a gis ni cote la cote.
Waaw mbër, maa lay ziar.
Maa lay dellu ziar.
Mbër, looy wax?
Waaw, mais damaa ñëw pour ñu jox ma sama victoire ndax soo ay gis nga damaa cote cote amul ci làmb cote, yéen ñëpp gis ngeen ko. Lii amul ci làmb.
Amul lu la yoon may.
Am na lu ma yoon may. Incha Allah damay def recours ñu jox ma sama victoire wala ñu kase ko, lii du victoire.
Lu tax nangoo taxaw?
Waaw, mais noonu lañ ma waxee noonu naa bëree.
Dëgg la.
Looloo tax ma bëree noonu.
Mais jëli bi xaaroon ko.
Non, man Yàlla xam na ne yaakaaruma ne kii damay daan. Barki Mouhamed, musuma yaakaar ne kii dina ma daan. Barki leeru alxuraan.
Am na solo. Am na solo. Mbër, fi la ne.
Sant Yàlla bu baax.
Mais mbër, tey li nga bëree la.
Sama yaay rek bilaahi. Sama yaay laa bëree. Waaw, tey dama jooyloo quoi. Waaw, may génn dama jël loxoom teg ko sama bopp. Bu tegee loxoom sama bopp dama sànni lu bëree bëri. Xam ne tey ndam rek moo
Mais jëli bi am fi xaaroon ko.
Waaw, xaaroon naa ko parce que tey dara am na. Xale bu ndaw laa. Dama nekk ci yoon. Da ko entraîné. Waaw, ma teg lu métti. Luñ ma teg ma tegoo ko. Trois séances d'entraînement. Waaw, loolu yomb. Waaw, tey loolu laa andi fi quoi, wane ko. Waaw.
Mais loolu dugal ci làmb?
Waaw, li mu dugal ci làmb amul la rek. Bëgg la rek. Tey peut-être lu Yàlla namoon ci man la dinaa ko aw. Xaw ma ndax làmb laa mujjee, xaw ma ndax maa ngi def si leneen. Yàlla rek a xam. Waaw.
Sa objectif ci làmb lan la?
Waaw, sama objectif ci làmb lenn la rek, mooy bégal ñi ma àndal. Parce que Dakar dañ ma yaakaar, gis nga mbooloo ma àndal. Bilaay walaay, tey bu bégal leen rek, seddal seen xol, lii du dara, lii lancement rek.
Ndax après da nga continuer entraînement yi wala nga dem continuer tournage ak yooyu?
Suba dañuy xëy entraîné. Suba dañuy xëy entraîné. Waaw.
Naka tournage?
Waaw, ñu ngi gérer baax, bilaay, ñu ngi ci lépp.
Gars yi dañoo yaakaar ne séeréer rek nga mën.
Waaw, tey gis nañ nag